Saraxe ndax Abdou Nguer ànd naa ak ñoom ci benn décision, nañu xëy saraxe balaa muy balaa xat.
Parce que xam nga làmb ji, maanaam làmb ji li ci nekk yëpp kenn waxu ko. Buñ ko commencé ci stade bi, dañ naan la 22 000 places lay jël, nga dem defar 22 000, 24 000 billets. Jaay yëpp, 22 000 yi dugg, ñi ci 4 000 yi ne ci bitti.
Nekk ci biti.
Loolu c'est des escroquerie.
Escroquerie la de.
Loolu escroquerie la, promoteur bi ko def escroquerie la def, moo gën xam ne stade bi lii lay jël. Mu dem defar billet yu ko ëpp, pare jaay ko, ñii ñëw amuñu place buñ dugg.
Stade bi fees del.
Bu ñu porté woon plainte promoteur bi, da leen di delloo seen xaalis. Loolu far force la, parce que escroquerie la. Mooy benn. Deuxième ba, ministre bi ne leen day leen tas làmb ji 19 heures. Ñu lànk toog ci stade bi naan làmb ji ko tas 19 heures di nga xam ñu nag yow la di menacer. Loolu yëpp fi la ñu fekk tamit ñun. Léegi yow yaa ngi dem di menacer ki état yow làmb lu tax mënut a tas 19 heures? Pourquoi làmb mënut a tas 19 heures? Loolu laa xamul.
Kii nu mu tuddati sax, Tigre de Fass ak Tyson, maa ngi koy fàttaliku 18 heures boobu fekk na làmb ji jeex ba nit ñi doxi seen soxla.
Boobu sori nawetaan Nawetaan yi laa la wax, nawetaan yi yenn saa yi 19 heures day fekk match yi jeex, ñëpp ñibbi. Mais yow, pourquoi ñu ne la làmb ji 19 heures war na tas, yow am nga 8 heures ci suba ba 19 heures, diggante bi mën nga organiser, mais pourquoi mbër yi mënuñoo sëgg 16 heures 30?
Dëgg dëgg, wala 17 heures.
Mais yéen mënul am amu leen capacité régler loolu. Ba pare bu waxee ngeen ne suñu làmb ku ko tas balaa 19 heures, loo ci góobe na nga ko gar. Surtout Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye nañu duut mbir mi, ñoom ñoo taxaw di défier nguur gi naan leen sunu làmb ku ko tas dinañ ko digaale ak yow, alors que ki lay autorisé, ki lay jox force de l'ordre yi, moom moo ne la 19 heures dama bëgg làmb ji tas, ñëpp ñibbi balaa guddi, nga ne ko du ma ko tas, di def loolu saf. Moom nag am na droit retirer ay alkaati. Léegi yow da ngaa mën a def làmb. Ministre bi suspendre làmb de, alkaati yi la retiré.
Mais sans alkaati làmb mënul am.
Ah, bu la neexee tëggal de, yaa xam, mais lu ci am yaa ko engagé.
Yaa ko Engagé.
Loolu ko cay def.
Voilà, léegi loolu mooy wax ji. Ministre bi jëlul benn arrêté ne làmb dakk na.
Tax tas naa làmb.
Déedéet, dafa retiré ay alkaati.
Jusqu'à nouvel ordre.
Day dalle, am na dëkk yoo xam ne des fois dañuy retirer alkaati ci nawetaan yi. Mujj na mouvement nawetaan ñoo taxaw réunion, waxtaan, wut ay gros bras ak waxtaan, sensibiliser nit ñi ak quartier bu ne ñu jël fa ay nit pour bu ñu mu xàmmee ñeneen ñi ci quartier bi, pour bu leneen amee ñu fubal seen nawetaan. Ci ngay xam ne ñii dañoo yabaate, parce que entre ñoom bi ñoo xam ne cóol na, réglé nañ ko. Tey ministre lii mu jël ni décision bi bu ko jëlee d'ici 2 ans bañ namm làmb, boobaa bu leen woo ñu waxtaan, dinañ régler boo yi ci mbedd mi di jël alalu jàmbur yi. Boobaa écurie de lutte yëpp dinañ organiser wu, quartier yi organiser wu, ba mouvement des foules yi bu ñuy dem quartier yi ci boppam ñooy sécuriser boo yooyu, ba xam ne ku ci nar a jël yëfi jàmbur ñu duma la. Mën nañ ko.
Mais la Moustapha boobu nee na Yékini Balla Gaye te nim noonu la tare woon, 18 heures la jeex.
Tàkk. Kon léegi lan moo Kon moo tax ma ne sa waay mbir mi mënutul continuer.
18 heures làmb ji jeex. Waay.
Man xamul ma ci gën a métti, jigéen ñi nag ñoo ci gën a nekk ay victime. Jigéen ñi ci gën a nekk ay victime. Kuy dem sax heure làmb bu jotee du arène nationale, quartier ba nële moom koo fa yónni woon milliard du dem. Taximan duñ fa jaar, kenn du fa jaar, nga bloqué foofu yëpp, nit ñi war a am seeni soxla di ko doxi. Beneen bi ci topp, ministre bu mu ci yam de, na tuxal arène nationale bi fii mu ne du place am. Fii fu mu nekk dafa peuplé. Te fi mu nekk ñaari yoon la am. Boo jaaree nii Pikine ngay jaar, boo jaaree nii Pikine ngay jaar. Da nga koy def foo xam ne maanaam la ma leen waxoon rek, fañ def Ablaye, stade Ablaye Wade daal, buñ fàkkee ca côté ba, xàllal leen fa ngandum maamu arène, defal leen ko ba mu ne booy dóoral leen ko bay boo ñu defal leen ko sax 52 000 places, boo xam ne boo wàccee ci stade bi rek autoroute ba ngay jël. Ku mën a simol 42 kilomètres daal yoon waa ngoog. Mais biir dëkk bii nga bàyyi ko fi bi, ñi jëm Patte d'Oie lu ñu romb yóbbu ko, ñi jëm Diamaguène lu ñu romb yóbbu ko, ñi jëm Géejawaay kasaalika. Boobu askan bi ñun ba ban maanaam ñun kañ la ñu am jàmm?
Doy na waar.
Kenn mënatul yor portable bu seer di dem làmb. Xale yi jigéen ñi sax léegi dégradé la ñuy def noppal Pirig yi moo ca tane, loo yor mu dem.
Perruque. Dañ koy bif de.
Alors que xam nga Cheikh Yérim mas na leen fi wax li du facteur de développement ñuy bëgg a rey seen bopp. Mais ñoom xam nga lu tax Maanaam tey jii chaque jour que dañuy may dëgg ñi nga xam ne ñi ngi naan làmb li muy yàq moo ëpp li muy defar.
C'est gourou qui étrangle la République, loolu la leen wax.
Ñun ñëpp dañoo bëgg làmb, man seetaani naan làmb ba tàyyi. Fowee làmb ba tàyyi.
Amateur nga ko.
Ànd ak ay mbër ba tàyyi. Mais lii ma gis jamono bii nii ci làmb ji nii du mbër yi nag. Première bi li ma lay wax, promoteur yi am nañ fautif, mooy da ngay war a am 22 000 places, nga dem dagg 24 000 billets, c'est des escroqueries. Beneen bi ci topp, dañ lay jox ne la 19 heures tasal làmb ji, nga nekk di yabaate fuuy réew.
Di sangooy garab, toog fa ba 20 heures, 21 heures, nga ne sama làmb ko tas maak yow la. Mel ni réew mi amul état. Loolu kenn du ko nangu. Maa ne man daal décision bii ànd naa ci ba keroog ñuy régler mbir mii di xew. Otoy jàmbur yi, kër yi jàmbur yi. Man keroog ma rombee ñu toj vitre BRT bi. Jooy rek moo ma dese woon. BRT bi léegi sax bu làmb amee côté boobu du daw, maanaam à part 15 heures BRT bi wàcc na.
Waaw.
Gaare seeni bis. Loolu pour lan la? Parce que ci biir kaw BRT bi la ñuy aw di simol di dem. Ci kaw BRT bi laa la wax la ñuy aw, ci fi BRT bi war a jaar fa la ñuy jaar, ñiy jóge Parcelle, ñiy jóge nii. Ministre bi daal fii mu ko téye baax na, te bu mu ragal sax, bu mu yam ci retrait alkaati yi, na jël arrêté mu ne làmb ji arrêté nañ ko jusqu'à nouvel ordre, bañ namm ko ba mën a toog waxtaan, ba mën a trouver ay solution yu baax, mu delloo si leen ak avertissement nag, ne leen bu ñaaree retire dama koy retire définitif, maanaam définitivement day jeex. Ngeen seeti leneen. Parce que nag munuñu chaque jour kenn dee, chaque jour jël alali jàmbur, scooteru jàmbur yi, lu ne nga koy def ci yoon bi, du dëgg du yoon. Bii moom ànd naa ci à 100 %.
À 100 %. Merci beaucoup Alaaji Ngeer. Ayca, ñu nuyu suñu gars yi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñu may ay cœur. Ah, na cœur yi gën di bëri, bu ko defee gars yi nee nañ dañuy signaler, waaye Yàlla baax na. Socé Ndiaye, merci. DJ Sa Production, merci, ñu ngi lay jaajëfal. Pascal Ndour, Aminata Dem, ah merci beaucoup, ñu ngi leen di siyaar. Père Jo, jërëjëf. Tyler Durden, Abdoulaye Anne, Abdou Diong, merci. Royal Pixel, Moustapha Seck, Amina Rassour, merci. Anti wax lu dul dëgg, merci beaucoup. Pape Modou Sawane, jërëjëf, merci beaucoup. Yow itam ñu ngi lay kontaane bu baax a baax di le ziar. Mouhamed Lamine Gueye, merci. Nee na émission bi dafa am démocratie ba pare dafa véridique. Merci beaucoup Mouhamed, jaajëfal bu baax a baax. Ahmadou Sané, merci. Ñu ngi nuyu également bu baax a baax a baax suñu gars yi nga xamante ne chaque fois ñoom dañ ñuy seetaan, mais également Zeke, jaajëf, merci beaucoup, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax, yow itam la ñaanal jàmm. Ndiaye Diatta, merci beaucoup à toi. Nakunta Bathily, jërëjëf. Samba Gueye, merci, yow itam ci ànd bi ñu ngi lay kontaanee. Mansour Dia, jërëjëf, merci beaucoup. Ibrahima Ba, merci, ñu ngi leen di jaajëfal. Cheikh Oumar Ba, merci beaucoup à toi également. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne Oumar Sagna, jërëjëf, merci. Ousmane Niang, merci. Khadijatou Diallo, merci beaucoup. Souleymane Gueye, jërëjëf. Ndiaye Diatta, merci encore. Ah, Amina Rassour, cœur yi, ah merci, merci pour les cœurs, ñu ngi leen di jaajëfal. Batok Fall, ah Fatima Zahra mu ngi nii, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Di leen nuyu yéen ñëpp, amuñu seen fay, yal na leen Yàlla fay ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, ñu ngi leen di ñaanal. Pape Bakary Mané, merci beaucoup yow itam. MN MHD 221, merci beaucoup. Moustapha Mboup, jërëjëf. Tata Fatima, ma wax ci lan ceebu jën bi commencé na manqué ci réew mi. Ah, ceebu yaboy kay moo am léegi, yaboyu tas yi mooy yaboy Abdou Diouf yi nga xam ne du am dawlin, du niin.
Ana mbërëg?
Ah.
Mbërëg nag.
Mërëg nga dox ko gis mërëg jën mooy jën yu dijj yooyu nga xam ne yaboy bu dijj boo xam te boo ko tegee Di melax niin, xam boo ko tegee ci sa lakkukaay mooy defal boppam dawlin.
melax.
Fu mu amati yaboy bu gudd boobu tàllaar bi moo am te bari yàq. Pape Gorgui Diop, merci. Moussa Ba, merci beaucoup, jërëjëf. Bator, merci beaucoup ma chérie. Ah, yéen ñëpp maa ngi leen di def ay bisous yu bari, di leen may yéen tamit cœur. Merci beaucoup, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Ayca, ñu dugg nag ci waxtaan bi, Omar.